Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki téléspectateurs yi baaxoo di seetaan seen télévision Al Mouridiyyah. Am nañu mbégte di ànd ak yéen ci seen ni nga xam ne noonu la ñu ko daan defee ci Al Iftar. Al Iftar ren nag, gis ngeen ci bande annonce bi ni ñu ko leerale woon, mooy que ne ci ñaari xaaj lay tëdd. Bu njëkk bi dañu leen di indil li ñuy wax arminaat. Arminaat di buntu boo xam ne bu xaw a yaatu la, nga xam ne daañu ci ànd ak yéen ci lu toll ci 20 minutes ba jàpp 25 minutes ci li nga xam ne moo gën a fës ci bis bi ci taarix te dëppoo ak bisub tey bi. Ànd ak yéen ci waxtu julli ci Touba ak li ko wër, ànd ak yéen tamit ci waxtu yi naafile yi ak waxtu yi ñuy jàpp ak yi ñuy dog, yooyu yëpp daañu ci ñëw incha Allah, ak yi nga xam ne waras na ko wattandiku diggante tey ak suba. Su ko defee, ni nga xam ne noonu la ñu koy defee, su jeexee ñu daal di dem nag résidence Cheikhul Khadim, fas yéene ànd foofu ak Serigne Mansour Seck, moom it mu dikk ak ñun rek ci li nga xam ne mooy njàngum xasida yi nga xam ne day am foofu ci kër Sëñ Touba gi, ànd ci it ak ki nga xam ne si moom mooy kuréelu daara Hizbut Tarqiyyah yi, ñu ànd ak Serigne bi muy Cheikh Mouhamadul Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, moom it mu dikkal ñu, ñu dikkal ñu ñoom it ci li nga xam ne rek moom mooy njàngum xasida yi. Ñoom nag suñu daaneelee, maanaam suñu jeexalee ci 18h30 incha Allah, man ci lay dellusiwaat nag, ànd ak sama ganu tey, ànd it ak sama benn chroniqueur incha Allah, ñu fas yéene waxtaan nag ci buntu yooyu nga xam ne moom ngeen daan xam ci seen émission As-Sabah, daan ko xam ci seen émission Al Iftar, muy buntub Alquran Karim, buntub hadis, buntu xasida ak buntub hikma. Kon nu ñuy def rek, mbokk yi, dañuy daal di ànd directement ak waa régie. Su ko defee ñu dégtal ñu arminaat, ñu seetaan ko ba noppi, suñu dellu see daal di dugg nag ci yeneen buntu yi nga xam ne si moo ci topp.
Dal leen ak jàmm ci seen rubrique Arminaat. Ci noone la ñuy ñëw ak yéen ci guddi gu njëkk ci weeru koor, te xew-xew gu am solo amoon ci diggante sunu boroom subhaanahu wa taala ak sunu maam Ibrahim alayhi salaatu wasalaam. Ci guddi gu njëkk ci weeru koor googee, sunu boroom daal dinay wàcceel sunu maam Ibrahim lu toll ci 10 téere. Ci 10 téere yooyee sax mën nañ ci andi ñetti mbir yu leen di tënk te ñu am solo lool ci doomu aadama yi. Bi ci njëkk ñu koy duppee ci nasaraan sagesse, muy lépp lu jëm ci doomu aadama bi te mu war a ànd ak dal, tekk ak tey mën a ràññee ginnaaw si bu mu àndee ak xelam. Ñaareel bi mooy moralité ci nasaraan, muy jub bi doomu aadama bi war a àndal ci lépp lu muy dugg ak a def ci kaw suuf. Ñetteel bi mooy dine exhortation ci nasaraan, muy ñëw ci ay digle yu am solo yu nit ki mën a jëfandikoo ci li muy def itamit ci kaw suuf. Yooyee téere nag wute na ak téere alxuraan ji nga xamante ne andi na ay charte ak i loi yooyee nga xamante ne day teg ay daan jëmale ko ci nit ki le. Ñu jeexale ko ci ñeenti digle yu am solo yu 10 livre yooyee daal di tënk. Bi ci njëkk mooy doomu aadama bile bu yeewoo saa su ne war naa jaamu boroomam, maanaam mu saxal juróomi julli yi ci ponk lislaam saa su ne. Bu ci topp mooy nit ki saa yu xëyee ba jant soo war naa natt ay jëfam, xool li mu def ci lu baax ak ci lu bon ngir mu mun a teguwaat ci yoon bu baax bile. Ñetteel bile mooy war naa xool ñi Yàlla sàkk ak nuñ leen bindee ngir mu mën see jëlee ay jàngat yu am solo ci wàllu tolof tolof ak ni ni mel. Bi ci mujj mooy war naa sàkku wérgu yaram saa su ne ngir di mën a jaamu sunu boroom. Lii lañ leen andiloon ci seen rubrique Arminaat. Xanaa rekk di leen ñaanal kooru jàmm.
Jërëjëf sunu mbokk moomu di Ousmane Thiam ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi na ko ci taarixu tey, muy ki nga xam ne moo doonoon sunu maam Ibrahim ak téere yi nga xam ne muy 10 téere yoo xam ne suñu borom wàcce woon na ko ci moom. Nga xam ngeen yonent yu njëkk yi noonu la daan doon, ñenn ñi am nañu ay 10 téere, ñenn ñi am nañu lu ëpp loolu. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag moom bi mu ñëwee suñu borom daf ko jox benn téere rek muy alxuraanu karim, waaye alxuraan jooju maanaam dëxëñ na lépp loo xam ne nekkoon na ci téere yooyu ci njariñ, def na ko ci biir alxuraanu karim. Kon muy wane li nga xam ne alxuraan nekk na ko ab résumé ci yeneen téere yu njëkk yi. Su ko defee kon sunu maam Ibrahim tamit nekk koo xam ne dañu ko war a xam bu baax a baax, Ngir ne ay jullit lañu te suñu borom mi ñuy wax ne ñu dañu war a topp li nga xam ne moom mooy sunnas Ibrahim. Wa ma kaana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan wala walakin kaana rasulallahi wa kaana rasulallahi, maanaam nekkoon na yonentub Yàlla, nekkoon na it koo xam ne si daawul toppul diine nasaraan kese wala mu toppoon diine yahud kese, waaye dafa nekkoon koo xam ne si ab jullit la. Ana awwalul muslimin jooju ngeen di dégg ci biir Alxuraan toujours da ngay gis ne moom moo ko daan wax. Ba tey tamit ñu wax ne dund na lu toll ci 175 at, 175 ans sunu maam Ibrahim jot na koo dund. Nga gis ne tamit ba tey amoon na ay doom yu xaw a sakkan tuuti. Bokk na ci rek Ismaïl mi nga xam ne moo ci gën a siiw. Ismaïl, Seydina Ismaïl moo gënoon a siiw ci ay doomi Ibrahim. Bokk na ci tamit Ishaq, bokk na ci tamit ku ñu wax Zimran, bokk na ci Yokshan, bokk na ci Medan, bokk na ci Median, Ishbak ak Shoa ak Nahur ak Haran. Ñii ay doomam lañu, waaye ñële ñoom ñooy ñi nga xam ne si ñoom ñoo gënoon a siiw. Su ko defee kon ginnaaw bi nu génnee ci xët woowu muy xëtum taarix bi, dañuy ñëw ci nga xam ne warees na ko wattandiku diggante tey ak suba, muy ñaari fan yi. Tey xam ngeen ne la benn fan ci weeru koor, suba la ñaari fan. Benn fan ci weeru koor ak ñaar amu ci benn boo xam ne si bu fatt la. Mu tolloo nag ak àllarba ak alxames. Su dee kon tey ci àllarba ji, dañu ci wattandiku ku ci sangu ak ku ci fóot ak ku ci tukki. Ñett yooyu dañ koy wattandiku ci bisub àllarba. Naka jekk dañ ko ci wattandiku, ku ci sangu, ku ci fóot ak ku ci tukki. Waaye rafet na nag ci daloo, rafet na ci daloo. Moo tax tey ma daloo sama yére bu rafet bi. Waaw, mu ngoog. Su fekkee nag ëllëg la ci alxames yi, alxames yi moom it mënees na cee daloo, ndax ni ko sëñ Maam Lamine Diouf di fàttali saa su nekk rek ci téere Sëñ bi mooy que ne bis yi nga xam ne dafa tàmbalee àll yëpp dafa rafet ci daloo, yëpp mënees na cee daloo. Su ko defee kon alxames tamit rafet na ci daloo loolu. Mënees na cee it dagg ay we moom alxames, mënees na cee dagg ay we, waaye ginnaaw tàkkusaan, bu ñu demee bu julli tàkkusaan ba noppi, sa we yi nekk ci yow nga dagg ko. Te bu ko daggee sa gémmiñ nag, mën nga koo daggee sa coupe ongle wala lañset wala yaa xam loo koy daggee, waaye bu ko daggee sa gémmiñ. Loolu kon moom moo aju ci nga xam ne waras na ko wattandiku ci diggante ñaari bis yi, muy tey ak suba. Su ko defee ñu daal di ànd tamit ak waa régie ba tey rek, ñoom dañ ñuy dikkal ci li nga xam ne moom mooy waxtu julli yi fii fi Touba ak li ko wër. Waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Loolu nag dañ koy fàttali saa su nekk ne concerné wul yeneen dëkk yi nga xam ne si dande nañu Touba lu ëpp 20 kilomètre ak juróom-ñaar. Kon Touba la ak ci boo ko dandee ci 20 kilomètre ak juróom-ñaar, waaye lu ko ëpp rek da ngay xool fa nga nekk, waxtu yi ñu julli nga ànd ci ak ñoom ca waxtu yooyu. Loolu moo gën. Su ko defee kon waxtu yu julli yi ci Touba ak li ko wër, ñu daal di ci ànd ak waa régie, bu ko defee mën ko teewlu. Aja bismillah. Mu ngoog, waxtu yi kon Touba rek lay soxal, ni nga xam ne noonu laa ko waxee woon léegi. Su dee suba si muy fajar gi, da ngeen koy am ci 5 heures bu tegalee 39 minutes, muy 5 heures 39. Bu dee tisbaar gi da ngeen koy mën a am ci 13 heures 34, muy une heure bu tegalee 34 minutes. Tàkkusaan gi dañ koy am ci 16 heures 34, maanaam 4 heures bu tegalee 34 minutes, 16 heures 34. Timis gi day nekk ci 19 heures 22, muy 7 heures bu ci ngoon bu tegalee 22 minutes. Lii nag bokkut ak xëy na waxtu wi nga xam ne moom la ñuy dog. Lii mooy waxtu julli wi, mën nañoo bañ a sore wala léeg-léeg sax ñu tolloo, waaye lii mooy waxtu julli wi. Su ko defee gee gi day nekk ci 20 heures 33, maanaam 8 heures bu tegalee 33 minutes, 20 heures 33, loolu mooy waxtu gee wi. Su ko defee nag waxtu dog wi kon gis ngeen li ma leen doon wax léegi, 19 heures 22 ji ak 19 heures 22 benn la. Kon waxtu timis wi moom mooy waxtu dog wi. Waxtu wi ñuy noddu timis mooy waxtu wi nga xam ne si mooy waxtu dog wi. Ba tey tamit ñuy wax ne heure yii nii ñu leen jox mooy heure yi nga xam ne si ci la ñuy nodd, bokkut ak heure yi ñuy julli. Bu ñu noddee danañu may tuuti ay 10 minutes wala 15 minutes soogu julli. Su dee ci yii nii ba mu des timis, bu dee timis moom daanaka dañuy nodd rek daal di julli, ndax muxtaarum timis dafa gàtt moo tax, te du ñu bëgg mu rëcc ñu, loolu moo tax. Su ko defee nag waxtu wi nga xam ne si ci la ñuy jàpp ëllëg, bu ñu nee jàpp mooy waxtu wi nga xam ne bu jotee ci la ñuy bàyyi lekk ak naan, loolu mooy waxtu jàpp. Lii nag Tuubaa la, bu fekkee yaa ngi feneen xoolal say waxtu foofa nga ànd ci ak ñoom. 5 heures 31, maanaam 5 heures ci fajar bu tegalee 31 minute, loolu mooy waxtu wi nga xam ne si suba ci fajar gi ci la ñuy jàpp, maanaam ci la ñuy bàyyi lekk ak naan. Lii mooy waxtu yi nga xam ne si ci la ñuy julli ci Touba ak li ko wër, boole ci it waxtu yi nga xam ne si ci la ñuy dog ak waxtu wi nga xam ne si ci la ñuy jàpp.
Kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, xam ne lu ñuy wax Touba la soxal ak boo ko dandee ci 20 kilomètre ak juróom-ñaar. Lu ko may nag boo ko di bu koy ëppee fa nga nekk ngay xool ñoom seeni heure, ndax foo dem fu nekk jàkka ya ak jumaa yi am nañ seen heure yi bopp yoo xam ne dañu koy génnee, teel koo génnee, teg ko ni lii mooy gox bi kat, lii mooy waxtu yi nga xam ne si ci la ñuy jàpp, waxtu yi nga xam ne si ci la ñuy julli. Kon loolu na ngeen koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Su ko defee tamit ñu daal di àndaat ak waa régie rek demaat ci beneen bunt moom it ba tey ci ay waxtu. Waaw, waxtu yu julli yi kon ñëw na, waxtu yu jàpp yi tamit ñëw na, waaye dañuy dem kon ci naafile yi. Naafile xam nga lu am solo la ci koor, moom ñu dem ci te ñëw. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di santaat bu baax a baax ci topp ngeen di topp seen programme télévision Al Mouridiyyah. Naafila yi ñuy jukki yépp nag ñu ngi koy jëlee ci téere Serigne Souhaïbou bi. Joxe na biig premier naafila gi, muy guddi gi nga xam ne moo njëkk, mooy guddig biig gi. Kon tey mooy guddig ñaareel gi, tey guddi gi di ñëw mooy guddig ñaareel gi. Guddig ñaareel gi naafila yi nga xam ne si moom la ñu ci def mooy juróom-benni rakka lay doon, maanaam 6 rakka, juróom-benni rakka. Juróom-benni rakka yi da ngay julli ñaari rakka sëlmal, julliwaat ñaari rakka sëlmal, julliwaat yeneen ñaari rakka sëlmal, am nga juróom-benni rakka. Nga bañ koo taxale naafile, boo ko mënee def par ñaar moo gën. Su ko defee rakka bu njëkk bi nee na da nga ciy jàng fatiha, fatiha nga ciy jàng. Rakka bu ñaareel bi moom nga jàng ci, waaw, rakka bu njëkk bi da nga ciy jàng kon fatiha benn yoon. Soo paree nga daal di ciy jàng 10 yoon inna a'taynaakal kawsara, inna a'taynaakal kawsara. Rakka bu ñaareel bi tamit nga jàng ci loolu ba kon juróom benn rakka yëpp jeex, nga jàng kon fu ci nekk fatiha ak fukki inna a'taynaakal kawsara, moom ngay jàng inna a'taynaakal kawsara fa salli li rabbika wanhar inna shaanihaka wal abtaru. Waaw, noonu nga koy jàngee ba mu jeex. Aha, kon loolu moom mooy li nga xam ne mooy naafile ak bés bi. Naafile gi tamit naafile gu ci nekk am na yi nga xam ne moom la sëriñ bi wax ne moom la ci suñu borom déyal. Soo defee naafile gi di nga ci am lii, soo defee gii di nga ci am lii, soo defee gii di nga ci am lii. Loolu du ñàkk bu ñu toogee incha allah ca kanam tuuti daañu ci dellusiwaat. Bu ko defee naafile gu nekk ñu wax leen li nga xam ne si moom la ëmb ci ay njariñ ak soo ko defee li la ci mën a li la ci mën li nga ci mën a am. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Naafile gi tamit dàqoontewul ak naafile gi ñuy def ci jumaa ja. Bu la neexee nga dem ca jumaa ja def fa sag naafile ànd ak imaam ak mbooloo ma ngeen naafile ba noppi, soo dellu see ci kër gi nga naafile waat. Soo ñëwee nga daal di naafile waat, ndax julli koor moom julli gi du doy. Loo naafile lu mu gën a bari rek dafay gën, lu mu gën a bari rek dafay gën. Kon loo ko mën di gën a yokk day gën. Njàngum alxuraan bi loo ko gën di mën di yokk day gën. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Su ko defee ñu daal di àndaat rek mbokk yi ci beneen bunt moom it, ndax waxoon naa leen ne leen danañu ànd ak waa kër docteur, ñoom it ñu wax ñu li nga xam ne si rek moom la ñu war a comporté woo ci biir koor gi, li ñu war a lekk ak ni ñu war a def ak ñi nga xam ne mën nañoo woor ak ñi mënta woor ak lépp rek daañu ci dellusiwaat incha allah, ànd ci ak ñi nga xam ne ñoom la ci seen xam-xam màcc. Su ko defee ci buntu boobu la ñuy dugg, ànd léegi ak waa régie te dellusiwaat.
Maa ngi leen di fay. Ñu war a waxtaan ci jigéen wérul ak weeru koor. Man damay faral di wax ni jigéen wérul ak weeru koor, maanaam conseil yi dafa dellu ci boo xoolee li lislaam santaane rek, sunna yëpp dañ koy gis ci conseil tey yi xam-xam jox jigéen wérul. Boo xoolee jigéen ñu bari dañ lay laaj: docteur, est-ce que weeru koor bi war naa woor ak sama état bi? Ma di leen delloo comme ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ni woor leen bu ngeen bëggee am wér-gu yaram. Ñu xam ci ni koor en soi mënul indil benn benn jafe-jafe kenn ku manti doon ci nit, kenn ku manti doon. Woor du indi benn jafe-jafe. Ba tax na jigéen ëmb terewulaa woor. Léegi nag li ci war a xam mooy li ñu santaane ci koor ci sunna, daanaka lépp boo ko appliqué dafay dellu ci jigéen, surtout bu wérul.
Bu amul benn ngànt, maanaam moom jigéenu wérul bi, ëmb bi ànd ak feebar boo xam ne xëy na mën na koo loofal, wala mu ànd ak comme nekk ci ñetti weeru njëkk yi muy wàccu. Bu ci loolu amul, jigéenu wérul mën na woor bu amul benn jafe-jafe wala benn gàllankoor. Léegi nag li mu war a bàyyi xel mooy que comme li lislaam santaane, yéen boroom xam-xam yu bari xam nañ ni xëdd dañ ko santaane, baax na ci koor ci ku ko mën. Ñuy wax tamit jigéenu wérul bi ni ko bu waree woor, il faut que obligatoirement mu xëdd. Xëdd bi day obligatoire ci jigéenu wérul, te bu koy def tamit na ko yéex a def. Te foog naa tamit loolu la lislaam wax. Jigéenu wérul bu ko mënee, lislaam dafa ni nañ xëdd, mais jigéenu wérul obligatoirement dafa war a xëdd, te bu ko mënee na ko yéex a def. Ndax lan? Te tamit ca buy xëdd na taamu ci yi ñuy xëdde ñam bu saf suukar. Même bu lekkee ñam beneen bu mënti ne, na ci boole jus wala tàndarma lu saf suukar, parce que loolu mooy li nga xam ne moo koy may énergie ci journée bi moom ak doomam. Beneen recommandation biñ ciy jox, ginnaaw bi mu yéexee xëdd, moom jigéenu wérul na teel a dog. Maanaam du moom mooy ki nga xam ni dog day jot mu xaar julli ba pare. Moom fu ñu ne dog jot na, na dog, te buy dog na dog dog bu dëgër bu ànd ak aussi lu saf suukar. Nga xool que ni tegtal yooyu yëpp dafay dellu ci li ñu wax, li ñu bëgg ci koor. D'accord? Léegi bi ci mujj mooy bu ndogoo ba pare, jigéenu wérul na farataal di naafila, parce que boo yéexee, boo ndogoo ba pare teg ci reer, te gis nañ ni ëmb day tax jigéen bi di am jafe-jafe digérer, maanaam day diis lool. Au lieu muy jóg di doxantu ca waxtu woowu, naafila yi mi ngi ci, na nangu di mën a naafila. Donc boo xoolee jigéenu wérul léppam ci weeru koor gi dafa dellu ci sunna.
Mu nga mbokk yi, mu doonoon docteur Alé Diop doon ñu ñëwal rek ci ki nga xam ne dafa tollu ab diggante, ni nga xam ne noonu la war a def ci digganteem ak koor. Gis ngeen tegtal yi nga xam ne si joxe na ko ci, ndax lu am solo la. Léeg-léeg da ngay gis soxna yoo xam ne si bu ñu tolloo ab diggante rek, ñaare même bu dee wenn weer wala ñetti weer wala juróom benn weer wala juróom-ñeenti weer bu ci nekk, dañuy jàpp ne ñoom moom daal dee ka ñu wala lor rek, moom koor moom teggeeku na, koor teggeeku na ci ñoom. Fekk demeewul noonu. Am na ñoo xam ne dañuy lompoñ, ñoo xam ne xaw na ñoo am dëgër tuuti. Kenn ku nekk daal ak fi nga toll, sa tolluwaay. Kenn ku ci nekk xool sa tolluwaay fa mu toll rek nga jéem caawa, ndax fay dafa metti, fay koor dafa metti. Te ñaare bu la kooruk mbooloo gi rawee rek, pour nga rattraper ko ci biir at mi day xaw a jafe lool. Moo tax kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, di bañ di yàccaaral, di bañ di tamit bàyyeeku, di bañ di tamit wax ne rek du ma fayonte ak Yàlla, ni nga xam ne noonu la ko yenn soxna yi di waxee, du ma fayonte ak Yàlla. Ah kay, Yàlla boo ko lebalee, bu la lebalee da nga koy fay, da nga koy fay, ndax moom boo ko lebalee mu fay la. Kon nag nañ ci bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax a baax. Di xam ne tamit ñi nga xam ne dañu amoon ay bori koor, sàggana sàggana sàggan ba fayinu ko, loolu de yaakaar naa kenn ku nekk war na ci bàyyi xel. Te yaakaar naa soññee nañ ci lu bëree bëree bëri ci asabaax bi, ngir kenn ku ne di ci bàyyi xel. Maanaam bu fekkee da nga amee woon ay bori koor, moo xam ban ngant nga mënoon a am ci biir koor gi, moo xam deret ji doon ñëw la, moo xam da ngaa amoon gone, moo xam da nga doon nàmpal, moo xam da ngaa feebaroon, moo xam da ngaa tukki woon, bu mu ci mën di doon rek, balaa koor gi di dellusiwaat war ngaa góorgóorlu, war ngaa góorgóorlu ba fay ko. Ndax nag boo ci dogee te tey ko, bis bu nekk ñaari weer ngay doon. Boo ci dogee te tey ko, bis bu nekk ñaari weer lay doon. Kon nag boo ci dogee te teyoo ko, boobu benn fan rek lay doon, benn fan rek ngay fay. Benn fan yaakaar naa yomb naa fay lool. Kon nañu ciy góorgóorlu di ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, ba nga xam ne luñ ci amee ci bor rek, incha Allah daañu ko mën a fay. May fàttaliwaat tamit ci lu jëm ci wàllu naafile gi, maa ngi leen doon ko wax léegi, muy juróom-benni rakkaa yooyu nga xam ne si moom ngeen di julli ci waa régie mayoon ñu ko fii, nga xam ne da nga ciy jàng kon inna ataynaakal 10 yoon gannaaw fatiha ci juróom-benni rakkaa yépp. Loolu moo ciy am, benn bu nekk fatiha ngay def, def juróom-benni inna ataynaakal kawsara. Waaw, fatiha kon rakkaa bu nekk loolu lay doon. Sëriñ bi nag dafa wax ne, Cheikh Souhaïbou Mbacké dafa wax ci téereem bi ne soo ko defee, nee na fi nga doon jullee, bala nga fay jóg ñu jéggal sa bàkkaar yépp. Yaakaar naa loolu neex na lool. Bàkkaar moo ñu sonal, moo ñu sonal. Bari waa na ku nekk ci ay téq-téq, wala ku nekk ci ay jafe-jafe, wala ku ami problème, wala sax ku munta am doom, wala ku am jafe-jafe xaalis, wala leneen leneen, fekk bàkkaar yu métti yu bari dong moo ko ci moo ko teg.
Kon loolu tamit nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Su ko defee tamit nee na des na la ci bindal jaamu, maanaam 1000 aj yu ñu nangu des na la ko ci fay, ak 1000 umra yu ñu nangu des na la ko ci fay. Da nga mel ne it ku saraxe 1000 dinaar. Te it nee na des na la bindal tuyaabay jaamu Yàlla 70 at, tuyaabay jaamu Yàlla 70 at. Loolu tamit yaakaar naa am na solo lool, kenn ku nekk ñu war ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Su ko defee nag kon daal dinay jege si rek fi ñu war a àndee ak sëñ Mansour Seck mi nekk fële ca résidence Cheikhul Khadim, muy kër Serigne Touba gi nga xam ne moo jàkkaarloo ak jumaa ju mag ji. Su ko defee mu indil ñu moom it li nga xam ne moo jëm ci wàllu njàng mi ak kuréelu daayira Hizbut Tarqiyyah yi nga xam ne si ñoo fa fas yéene jàng, yan xasida la ñu fas yéene jàng ren ci teewaayu sëriñ bi, organisation bi nan lay demee, loolu yëpp nan lañ ko fas yéene réglé. Incha Allah sëñ Mansour Seck lañ ci àndal. Su fekkee sëñ Mansour mi ngi en ligne, ñu daal di koy mën a jël. Sëñ Mansour, asalaamaaleykum. Sëñ Mansour, asalaamaaleykum. Sëñ Mansour Seck, asalaamaaleykum. Sëñ Mansour. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi seetaan seen télévision Al Mouridiyyah te daan ñu topp ci seen émission bi di Al Iftar ci at yi nga xam ne si ñoom ñoo weesu, ñu ciy sant suñu borom mi nga xam ne moo nu may ñu teewaat fi ren ji, di ko sant, di ko sargal bu baax a baax a baax, sant koo xam ne si am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem, ngir ne jotaay bi nga xam ne si moom la ñu toogee am na ñoo xam ne ñoom lañ ko doon siqal daaw te ren ji newuñu fi, wala ñoo xam ne daan nañu topp daaw te heure bii nekkuñu fi ren. Kon loolu yëpp ak sant Yàlla la. Di leen ndokkeel bu baax a baax nag ci weeru kooru tedd wi, di leen ci jaajëfalit ci coono yi topp ngeen ñu topp saa su nekk ci émission yi ak woote gi ak mboolem coono yi nga xam ne yéen a koy jànkonteel rek ci ngir di jokkoo ak ñun ak di rafetlu li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Tey jii di benn fan ci weeru koor, muy weeru Ramadan, atum 1442, nu am mbégte di jàkkaarloo ak waat ak yéen ci liggéey bi ni nga xam ne si noonu la ñu baaxoo di ko def saa su nekk. Nii it lañu leen ko diggee woon, noonu la ñu ko fas yéene defee ba keroog koor gi di jeex, incha Allah. Ci jataayu tey bi nag daanu dugg ci buntub alquraanu karim, daanu dugg ci buntub hadis, buntub xasida ak buntub xikma. Benn bu ci nekk daañu ci fas yéene jariñu, gën tasaare ko ci àddina bi yépp. Ñaan Yàlla suñu borom mu defal nu dégg ak topp ba lépp lu nu fi jële nu mën a am tawféexi tege ci yoon wi daal di koy jëfe. Tey ci sunu jotaay bu njëkk bi nu am ci mbégte lool nag, lool sax nag, di dalal sunu mbokk, sunu xarit, di sunu sëriñ it, di sunu kilifa, di sëriñ Bachiru Mbacke. Ngeen xam ko bu baax a baax ci seen télévision, ci sëriñ Abo Mbacke, astaghfirullah, ngeen baal ma, sëriñ Abo Mbacke Bachiru Mor. Waa koy Bachiru jooju moo ma yóbbaale, sëriñ Abo Mbacke Bachiru Mor. Ngeen xam ko bu baax a baax ci seen télévision Al Mouridiyyah, ci laabire goo xam ne si ñu koy laabire ci seen émission boobu doonoon Xisasul Anbiya ak it ci siratu Cheikhul Khadim. Ngeen xam ko ci bu baax a baax a baax, ñu koy sant bu baax it ci jataay bi nga xam ne moom la nu may tey, muy ubbil nu li nga xam ne si moom moo di koor gi. Yàlla nañ ko ubbee ci bismillahi rahmaani rahim, tëjee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ànd it ak imam Ahmed Touré, moom it mu dinu gunge ci waxtaan wi, ni nga xam ne noonu la koy baaxoo di def rek saa su nekk, mooy dinu gunge ci waxtaan wi. Su ko defee kon nu bàyyi Sëñ Abo mu daal di nuyoo laata ñuy jox imam moom it mu nuyoo, ñu doog a dugg nag ci li nga xam ne moom moo di waxtaan wi. Sëñ Abo, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Sëñ Mouhamad, jërëjëf, noo ngi lay delloo nuyoo, di nuyu bokki jullit yi ak bokki taalibe yépp, di jiital ci lépp ki nga xam ne mooy kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal sunu borom dolli ko jàmm, di ko ndokkeel, di ndokkeel jullit yépp ci weeru mag wi. Nuyu Imaam Ahmad, di ko sant moo baax, moom ak baax ci jotaay yu am solo yi. Ni nga junje léegi, am na ñoo xam ne ñu ngi ko doon ànd ak ñun daaw te xëy na ren sunu borom dogal danañ ci fàttaliku Sëñ Aatu, di ko ñaanal sunu borom dolli ko yërmande, Dolli ko njëgal, di ndokkeel sëñ Yuusu itam, ndax liggéey mbooloo mu daje liggéey sëñ Tuubaa, kuñ ne yaa ne ca bopp ba war na tawfeexi sëñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa mi fii sëñ Tuubaa moo ko joxoñ wana ne mën naa ne ci kanam. Loolu nag tawfeexam la, ndax bari na mbooloo yoo xam ne xëy na ñoom ñooy tànn ci seen biir ku leen doy jiital ko, waaye ko sëñ Tuubaa joxoñ nag mbooloo mi topp joxoñ loolu moom tawfeexam la. Ñoo ngi koy ñaanal muy tawfeex yi dolli ko ci moom mbo ak mboolem daara ji mu àndal Hizbut Tarqiyyah. Di la sant bu baax sëñ Modou Kébé wet ci taxawaay yu am solo yi. Jërëjëf.
Ok, jërëjëf sëñ Abo Mbacké, ñu ngi lay santaat bu baax a baax yow tamit Mbacké Balla ci woyof gi nu woo rek nga bàyyi lépp rek daal di ñëw wuy si ñun. Ku nekk xam na ne koor gi da ngeen di xat lool. Imam, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Modou, ñu ngi lay delloo nuyoo, di delloo nuyoo bu baax tam sëñ Abo Mbacké, te di ko jaajëfal, di jaar ci kàddoom yu tedd yooyu, di sos suñu nuyoo jëmee ko suñu kilifa yi diine yi, rawatina Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom tabaraka wa taala tawfiix suñu borom ak yàlla dëgëral ko tam te kattanal ko. Waaye ma ci dugal jullit yëpp, yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm, yàlla na yàlla defal ñëpp tawfiix, yàlla na yàlla may ñu ci tawfiix jooju dugg ci weeru tedd wi ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci tam ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Ok, jërëjëf imam, ñu ngi lay santaat bu baax baax, di ñaan suñu borom mu nangu ñaan yu tedd yooyu nga ñaan yëpp. Su ko defee kon dañuy ànd ak suñu mbokk yi rek ci régie bi, ànd it ak Serigne Cheikhouna Diouf nga xam ne moo ñu fas yéene jàngal tuuti ci alxuraanu karim rek, ñu barkeeloo ko ci bunt bi ngir mën cee dugg. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريدا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم.
Allahu azim. Jërëjëf Serigne Cheikhouna Diouf, ñu koy santaat bu baax a baax, di ko ñaan suñu borom mu wéral baat bi te sàmmal ko alxuraan ji nekk ci dënam. Serigne bi, mu mel ne kon ci buntu boobu nga nu fas yéene dugal tey, lu nu mën a jàngate ci laaya ji?
Jërëjëf sëñ Modou. Nu jëkk a xam ne dugg nañu weeru Ramadan, muy weeru màgg, weeru bari ngëneel. Bokk na ci ngëneelam ci la Yàlla wàcce alquran. Alquran mooy li gën a tedd ci kaw suuf. Amul ci àdduna lu sa bët mën a tege, sa loxo man koo laal, nga mën ne du mbindeef lu dul alquran. Alquran melo la bu bokk ci sunu borom. Bokk na ca màggug weer yi laylatul qadr ci la ne genn guddi goo xam ne man nga caa amee boo farloo, man nga caa amee ci wiiw loo xam ne 80 at yu teg yoo farlu mënoo ko caa am. Mi ngi ci biir guddi, mi ngi ci biir weer wi. Weer woo xam ne yonent bi daf ne woon: ida jaa ramadaanu futtixat abwaabu sama wa xulliqat abwaabu jahannam wa sufidati shayatin wa sufidati shayatin. Weeru koor bu teree am na raay yu ne abwaabul janna, dañuy ubbi bunti aljanna yi, tëj bunti sawara yi, jëng seytaane yi. Kon lu baax yomb na ca lool.
Weer la woo xam ne yonent bi ne woon na ci man ci Saxiixul Buxaari: shahru ramadan awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqum. Muy fukki fan yi ñu toll, fukki jëkk yi yërmande Yàlla la, yi ci topp di njéggal, yu mujj yi di gore ci sawara, mucc ci sawara. Maana weer wi nag noonu mu baree ngëneel moo tax yonent bi ne woon Jibril dikkal na ma ne ma shaqiya abdun adraka ramadana walam yughfar la. Jaam bi naqaree dimbali daal, bi naqar nga xam neexut a texeel, neexut a dimbali, mooy ki nga xam ne fekk na weeru koor ba mu jeex te jéggaluñ ko, ndax njéggal da caa yomb. Kon ngeen ñëpp maase xam ne dugg nañ weer wu bari ngëneel. Sunu borom nag joxe ndigal ne bu duggee nañ ko woor. Da mel ne ngëneel li moo tax mooy jaamu gi, mooy aaya ji sëñ Cheikh naa doon jàng, ma nga xam ne mi nga wàccoon, wax nañ ne ci 12 fan ci weeru Shaaban, weeru baraxlu, ci la sunu borom wàcce aaya: ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Farataal naa ci yéen woor weeru koor ni ma ko farataale woon, ni ma farataale woon woor xëy na yeneeni koor la ci ñi leen jiitu. Xam nga sëñ Modou Bakkan dafa bindoo noo xam ne boo ko tegee mbir lu mu diis diis, boo ko ne teg naa ko kaneen rek dana wàcc. Waaw, moo tax ci balaaxab alquran moo tax mu ni ma ko tegee woon ci ñi leen jiite woon na fa man shahida minkumu shahra falyasumhu, képp ko fekke weer wi na ko woor. Loolu ndigalul Yàlla la. Weer wi kon bu ci teru la koor gi di ware. Kon fa man shahida minkumu shahra falyasumhu la wax. Kon weer bu teroo, teru gi nag mooy mu feeñ ci gox bi ñu nekk, ñu wér gis ko. Xam nga danañu woote ci ixtilaaful mataali, feeñ na fi, feeñ na fi, waaye dafa mel ne ginnaaw nangu nañ ixtilaafu mataali shams, jant bi moom nangu nañ wuuteeg fenktal gi, fenkte gi. Ku ne xam na ne fi mu ne boo demee Màkka war dog nañ bu yàgg ba julli timis, kenn xalaatu dog fi mu ne nii di julli timis. Kon niñ nangoo ixtilaafu mataali shams, ixtilaafu mataali al qamar waras na ko mën a nangoo noonu. Ñee xëy um, ñun ca suba sa ñu um. Loolu itam ndax dañ koo sukkandikoo ci xadis bu wér boo xam ne ku ñu wax Kurayb, soxna suñuy wax Ummul Fadla, mooy yaayi Sayyiduna Abdullah ibnu Abbas, da ko yónni woon Sham ca Muawiya boobu mooy xalifa. Ba mu ko fa yónnee terutel Ramadan fekk ko fa, mu ne fa ba koor gay bëgg a jeex mu soo ko ñibbi si Madina. Fekk waa Madina ñoom ñoo mujje um, ñee dañoo ñu um ajjuma, ñee um gaaw. Ba weer way bëgg a jeex nag, Kurayb bu ne ko kat Sham ñoom ajjuma lañ um. Mu ne ko Abdullah ibnu Abbas ne ko gaaw la ñuy um te duñ wari lu fekk giseetu gisuñ weer. Nga xam ne umu ko waa Sham donte xalifa baa nga fa sukkandiku wu ca. Te Ibnu Abbas nag moom la ñuy wooyee xibrul umma, foore wu xeet wi. Kon loolu wane na ne mën naa feeñ ci gox sàngam bu sori, ñu feeñ gisuñ ko ci gox bi, ñu wéyal suñ loolu itam luñ bàyyi xel la. Kon koor a ngi noonu. Koor nag li tax mu am solo lool, sunu borom dafa la'allakum tattaqun, da leen di man ngeen cee amee ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy li Yàlla dénkoon ñu jëkk ña ak ñu mujj ña. Nee na wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Loolu laa dénkoon ñu jëkk ña, loolu laa leen dénk. Ragal Yàlla mooy tax Yàlla nangu li ngay def. Innama yataqabbalu llahu min al muttaqin, alquran la. Nee na ci ragal Yàlla lay nangu. Kon boo bëggee ñu nangu say jëf da ngay ragal Yàlla. Ragal Yàlla yëf ñu ne ci xéewal kenn mënu koo lim, ba ca innal muttaqina fi jannatin wa naim, nga xam ne ñooy waa aljanna. Waaye bokk na ci koor la ci am solo mooy tazkiyatul axlaaq, day sellal jikko yi. Jikko koor day sellal jikko, ndax boo yonente bi ne ida kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfud, képp ku woor bu mu xuloo, bu mu xeex, bu mu jiw, lépp lu jikk wax ju suufeek lu dul noona, na ko képp ku woor na ko moytu. Loolu bu ko nit ku moytoo ci koor wéeg moom ba war yi da koy mën na koo tàmm. Bu ko tàmmee wéy ci moom, loolu da koy indil jikko ju rafet. Naka noonu àgg na ci sax ne fa in shaatamahu ahadun aw qaatilu fal yaqul inni mru'un saa'im. Nee na nit sax bu ko tooñee, ŋàññi ko wala mu tooñ ko tooñ gu metti, na ko ne man damaa woor. La muy tekki mooy ku woor du waxuma la tooñ waaye du fayu sax.
Defe naa boo dul fayu nag, waxuma laa tooñ. Loolu waa jikko ju rafet foofu lay tàmbalee. Moo tax te jikko ju rafet, yonente bi mas nañ koo laaj ne ko kan moo gënal Yàlla ci jaamam yi? Mu ne ko ahsanuhum xulqa, ki gën a rafet ci ñoom jikko. Waxoon na ne ma min cheyin athqalu fi misaanil mumin yawma alqiyama min xuluqin hasan. Amul lu gën a diisal balance ëllëg. Te balance moom la ñuy teg peese li nga am ci lu baax ak laneen li. Bu lu baax li watee kooku texe. Mu ne amul lu gën a mën a diisal balance ci jikko ju rafet. Loolu bokk na ci li koor di may. Sunu boroom wax ne jëfi doomu aadama june moo ko moom, illa sawm fa innahu lii wa ana ajzi bi. Doomu aadama jëfam jëpp moo ko moom, bu dul koor, lu dul koor, koor maa ko moom te maa koy fay. Jëfi ji moom mooy boo defee benn mu fay la 10 ba 700 ba lim bu soob Yàlla. Koor nag dañuy wax ne amul man luñ ko mën a màndaxil payu Yàlla gi. Duñ ko peese, duñ ko natt. Coobaram rek lay fayee ci koor te du ko wakkil menn malaaka, moo koy fayal boppam. Ñun looy mooy maanaam mi mu wax ci wa ana ajzi bi. Waaye sëñ Modou, ñu xam ne nag weer la wu am worma. Ramadan weer wuñ war a wormal la. Sëñ Tuubaa wormaal lool na lool weeru koor. Boo delloo ci Minanul Baaxil Xadim, sëñ Bachiru ba mu duggee ci sëñ Tuubaa ni mu doonu sàmme àq Yàlla, sàmme àq Yàlla, tàmbale ko ci waxtu julli. Mu ne daawul nangu sax ku ko defal dara ci waxtu julli. Mu ne ku xamul aadaam bu ñëwee ci kër gi di fi gan, waxtu julli jot, bàyyiwul la muy liggéey, xidma ba muy def, bàyyiwu ko dem julli ji. Sëñ bu jullee ba ñoppi, lam jot a def ci waxtu woo dañ koy dindi lépp. Bu dee seng dañ koy dajji, bu dee sàkket dañ koy tiri. Kooko dem julli ji ba ñëw soog a ñëw àggale, ngir sàmmi àq Yàlla. Man noonu la daa sàmme nag weeru ko or mooy weeru koor. Ba ku nanguwul a woor du la nangoo liggéeyloo dara. Loolu ma ngi ci biir Minanul Baaxil Xadim, sëñ Bachiru ma ko fekkee bind ko. Kon worma ji dafa am solo. Dañuy nettali ngir sàmm wormay weer yi ni mu amee solo. Benn majusi kon gëmul Yàlla, mooy ñiy jaamu safara. Benn bis doomam di lekk ci biir jullit ñi, nekk ci biir jullit ñi mook doom ji, doom ji lekk ci weeru koor, ci bëccëgub weeru koor. Nee na mu duma doom ji ne ko lu tee nga sàmmal jullit ñi seen wormay weer wi. Nee na Yàlla dogal ayu bis googu rek mu faatu, mu majusi boobu. Ba mu faatoo am ci ñu baax ci waa réew ma ko gent gis ko, gis ko ci melaw taxe. Mu ne ko lu la may lii, xanaa doonoon ab majusi? Mu ne ko axa kay, waaye ba ma daataan faatu sunu borom dama terale ma dugg ci lislaam, moo indi ba ma texe. Waaye sabab sa nag mooy la ma sàmmoon war may weer ba duma ca sama doom ngir loolu, ngir sàmm war may weer yi. Kon ku dul ab julli sax sàmm ko sunu borom jubal ko, gindi ko ci lislaam ba texeel ko. Kon loolu lu am solo la. Boo gisee kafaara daan yiñ teg ku dog ci weeru koor, fi ne lañ ci jublu mooy sàmm war may weer yi, maanaam xotti war may weer yi moo waral daan yi. Ndax bis boo ci dog te amoo ngànt da ngay fay. Waaye da ngay fay ba noppi ñu teg la daan nag yu diis. Goreb jàmm amatut, goreel jàmm amatut. Waaye 60 néew ji doole, kenn ku ne nga jox ko lu ko ab añ. Wala boo amul loolu 2 weer yu toftaloo nga woor ko. Nga xam ne benn bis boo ci dogoon da nga koy tàmbaliwaat. Daan yu diis yooyu la tax ñu teg ko mooy sàmm war may weer yi, xotti war may weer yi mu xotti moo tax ñu teg ko daan yooyu. Ndax teguñ ko ngir day dabu ngëneel la. Yonent bi ne woon na benn bis ci weeru koor boo ko dogee, ngëneel la mu mënatoo koo dabu. Boo wooroon sa giirug dund mënoo dabu ngëneel la moom. Loolu kon waaye kon loolu mënees na ci ubbee. Waaw kay, soo jël see nag soo ko àggale.
Waaw, bare bare bari ci ay ngëneel mu ne suta jukki lépp yaakaar naa ci benn jotaay li sëriñ bi indi rek, yaakaar naa doy na ci sëkk ñu mën cee jàpp, mu doon sunu yóbbal gunge nu ba koor gi jeex, ba keroog koor gi di jeex. Imam mu indi aaya boo xam ne aaya bu am solo la. Xam naa waxtu wi nag xaw naa xat tuuti, waaye aaya bu am solo nga xam ne saa bu koor ñëw ñu di ko fàtte, yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyaam ba aaya ji daanu. Waaye li ma ci indiwaat rek mooy sëñ bi daaneele fi aaya bi daanoo mooy la'allakum tattaxuun jooj mën naa am da ngeen ragal Yàlla. Mel ne kon ragal Yàlla aussi jullit bu nekk moom ngay wut, ku nekk ak na nga koy wute nag. Waaye koor daal ñu xam ne kon bu fekkente ne defe nañ ko ni ko suñu borom diglee, jaare ko ci sart yi, buñ cey génn moom ala kulli alin ragal Yàlla danañu ci fekk, te loolu rek la ñu bëgg.
Jërëjëf sëñ Modou, jërëjëf sëriñ Abo ci ay jooju nga xam ne leeral na ci lu bari, muy lu am solo loo xam ne làmboon na ko ba tax mu def ci soññe yi mu ci soññee. Yaakaar naa ne ba tax jullit yi képp ko xam am nga tawféex ni mu ko waxee woon ci njëlbeen wax gi, am nga tawféex yu fekke ko, nga fexe ci profito def ci investir ci.
Def ci say investir, ndaxte li fi ne ci liñ ci amee ci bénéfice, benn foire la boo xam ne liñ ci amee ci bénéfice duñ ko amee feneen.
Dëgg la.
Kon boog nañ ci gaaw taxaw ci balaa mu ñuy raw. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan soññi saxaaba yi bu baax a baax, di wax weeru koor yi ñëw rek ngir ñu xëccoo, ngir ñu njëkkante investir, dégg nga, seen lu baax yépp nag, xeetu jaamu Yàlla. Ndax ginnaaw day wax ne al asratu bi asri amsaliha ila sab'i mi'ati di'fin, dégg nga. Waaye nag mu ne asawmu lii wa ana ajzi bi, boo defee benn bu baax, man Yàlla daa la fay 10, ba ful ko sax ba àgg ci 700. Waaye koor nag man maa koy fay. Nga xam ne kon loolu kenn xamul lañ koy lam toll. Dañuy wax ne fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun. Kenn mënul xam li nga xam ne Yàlla dencal na ko way woor yi ci lu sedd seen xol. Ndax innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri hisaab. Alxuraan day wax ne ñooñu muñkat yooyu te mooy workat yi ñu ko mufassiroon yi waxee, nee na dama leen di yullil rek seen fay gi ba mu bari lool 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 lool. Kon yaakaar naa ne woor weer wu ñuy profité la. Bu ñëwee ci la'allakum tattaquun ji nga wax ni léegi, nga xam ne moom la daanee la aaya ji, nga xam ne jumlatu ta'liliya la, jumla boo xam ne dafa ñëw ngir illa, ngir wane illa ji tax suñu Borom tabaraka wa taala farataal koor. Ji'a biha li bayaani hikmati masruiyati al sawm, dañ ko indi kon ngir leeral ci hikma ji tax suñu Borom farataal koor, te mooy ndaxte léegi ngeen ragal Yàlla. Sëñ Abo wax na ci lu bari. Benn, li ci nekk ci njàngale ci ixlaas. Xoolal nit ku woor koo xam ne tey mu ixlaas mooy sellal sa jëf. Xoolal nit koo xam ne tey dafa woor, mënoon dugg ci biir néegam, naan ndox mu sedd wala mu lekk ba suur te kenn du ko xam. Waaye muraaxaba bi muy def, fuglante boroomam tabaaraka wa taala, xam ne moom bu fekkee gisoo ko tam, ni ko ay dis bu waxee, boo ko gisul mi ngi lay gis. Loolu nga ciy jànge, xam ne foo toll xam nga ne am nga koo xam ne bëtam mi ngi tegu ci yow te du ko tegg ci yow mukk, te dara du fàddu ci moom. Nga di jànge loolu, ixlaas jooju nga di ko jàngale ci jànge ci biir weer bi. Kon loolu am na solo. Bi ci des mooy li nga ciy jànge itam mooy, xam nga, si Abu junj na ko léegi, nit ki su xolam féexee tuuti, féexal sa xol tuuti ci ñam yi. Ndax yar bi la islam di yar, da ko tàmbale ci li nga xam ne dagan na ci yow, mu araamal ko ci yow ci bëccëg bi weeru koor, ngir nga jàngee ci muñ li araamoon. Yaakaar naa ne fekkee dañ ne li dagan araam na, li daganoon ci yow muy lekk, naan ak joteeg sa soxna, ñu la dagan na waaye araam na ci bëccëgu weeru koor yi, ngir nga muñ ko te mën koo muñ, di nga ci mën a jànge. Kon yaakaar naa li nga xam ne dafa araam, pour nga muñ ko dana yomb. Kon weeru tarbiya itam dafay defar xol. Waaye itam nit ki bu wooree, noonu muy yëgee xiif, yëg ci mar, dana ci mën a jàngaate xam ne ndekete am na ñuy xiif ak a mar, ba bu fa jógee ñam tane mu leen di dimbali. Kon xeetu yar yi nekk ci nga xam ne am na ci weeru koor, ñu suñu Borom tabaaraka wa taala di ci yar jullit yi. Kon loolu mooy illa ji nga xam yooyu yëpp ay tax ay mandarga yar ragal Yàlla, ndax ak ni muy soññee ci ñuy baral ci ay jaamu Yàlla, loolu ragal Yàlla lay indi. Sellal gi ragal Yàlla lay indi. Fexe ba tax def ci di dimbalante ci lu baax, di ki nga tane nga di ko dimbale, nga jàng ko ci, loolu yëpp ay xeet ragal Yàlla la. Kon illay weeru koor yi, ni ko sëñ Abo waxoon sànq, ne la sax nee na yonent bi dafa wax ne dafa yéegoon ci minbar ñetti wax amin, benn amin bi nag ñetti fan amin, amin, amin. Bi mu wàccee ñu laaj ko ne ko yow da nga wax ñetti amin, mu ne benn amin bi de Jibril moo ñëw ci man ne ma képp ku fekke weeru koor ba génn weeru koor te Yàlla jéggalu ko, nee na Yàlla soyal ko yërmandeem, Yàlla nag Yàlla dana ko soyal yërmandeem, Yàlla amin. Yonent bi ne amin. Dégg nga, ndax kon weer la boo xam ne kenn waru ci sàggan. Bu ñu jotee war nañ gën a góorgóorlu bu baax, yokku jëf yu baax yi, jànge ci tam ay mbir yu baax a baax a baax, waaye farlu ci def ci suñu investir ci, ndax li ci def ci bénéfice amul feneen. Te képp ku déggoon tey foire bu ñu tëgg foo xam ne yow am nga marchandise boo fa jaay, lu mu la mën a jaral di nga ko jaral dagg distance bu bari dem.
Ci lu wér.
Waxuma laa nag lii nga xam ne mi ngi nii ci yow te xamu, wax nañ ko sànq, am na ñu bëggoon a fekkee daaw, te ren fekke wuñ ko, tudd ngeen sëñ Aatu, taxamadallahu fi fasihi jannati, Yàlla ko Yàlla suñu Borom doon tawfiq. Yooyu yëpp kon ku Yàlla defal tawfiq nga fekk ko daal, na nga góorgóorlu te ci xeeti jaamu Yàlla, xeeti jaamu Yàlla yëpp dafa baax, dafa bari. Joxe ñam ci la bokk, dimbalee ci la bokk, façon dimbali mu mën a doon, julli yi ci la bokk, nawaafil yi ci la bokk, sikkar yi ci la bokk, Yooyu yëpp loo si man rek nga di ci taxaw te xam ne ay yaamal maxduudaat la. Léegi tey rek ñu ne suba la korite.
Waaw.
Waa te ni ko suñu Ebo waxee, amul xiima, amul ay awat, mënu su ko wottee dara. Munu amul valeur.
Maanaam lu la rëcc rëcc na la.
Bu la rëccee rek rëcc na la, wax leeral na ko léegi ci bu la rëccee rëcc na la. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax ci taxaw ci niñ ci war a taxaw.
Dëgg la, jërëjëf imaam, ñi ngi lay santaat bu baax a baax, di sant Sëñ Abo bu baax a baax ci leer yu am solo yooyu ak aaya boobu. Su ko defee kon nu daal di jàll ci beneen buntu bi ci topp, di buntu xadiisu bés bi. Mu ngoog sëñ bi, ban xadis nga ñu fas yéene labiré tey?
Sëñ Modou, jërëjëf Imam Ahmad. Da yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ba tey lu aju ci koor, man lam yada qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaba. Mu ne képp koo xam ne loolu sax day dugg ci, xam nga dafa mel na ñaari koor moo am.
Waaw.
Mooy koor gi Sëñ Tuubaa jàngale ci Tasawudu Sixaar ak koor gam jàngale ci Masaalikul Jinaan. Tasawudu Sixaar dafa ne si moom dafa jàngale kooruk zahir ji.
Waaw.
Siyaamuna lahu faridataani bila ziyaadatin wala nuqsaani niyatuna wa kaffuna an muftiraat. Boo xëyee bu ñëwee weer feeñ na nga yéene, moo xam na nga ko yéene benn fas yéene war weer wépp, wala nga beral guddi gën a yéenam lu ci ne yéene jooju mënu ca ñàkk. Xam nga fi ne boo xëyoon, nit ki bu xëyoon lekkul naanul ba jant bi so, xëy na dafa tabja wala da koo soxlawut, talu ko wala soxlawu ko, lu tax ñu tudde ko woor? Ndax yéene amu fa. Day ànd ak yéene yi woor ngir Yàlla. Ak lépp luy yàqu koor nag nga moytu ko. Te la ca jiitu mooy maanaam lu ñu lekk wala lu ñuy naan lu dugg sa gémmiñ wala booloo. Bu ko def loolu nag ak mboolem nag alxisiya wal maanawiya yi nga xam ne day yàqu koor ci zahir rek, li ko yàq ci biir ci maanaa lépp. Nga xam ne kam wàcc moo ki ñàkk, kam wàcc mooy ki ñàkk am ngànt. Am na ñoo xam ne sharia lim na leen ñe bokkuñ ci koor gi ndax dañoo am ngànt. Am na ku ko boole ci wenn bayit: xablun wa irdaaun wa ikrahun safar mardun jihaadun juuatun atshun kibar. Mooy juróom-ñeent yoo xam ne mooy ñi am ngànt. Ñooñu moom waxtu yi dafa kiitu. Waaye loolu mooy liñ ci yëkk a sàmm: doo lekk, doo naan diiru bëccëg bi. Waaye bokk am nay sunna itam, loolu mooy farata ji. Sunna yi mooy nga yéexe xëdd. Xëdd nga di ko yéexe ba mujjug fajar gi. Lu jiitu ñuy salaatu, loo xam ne diggante boo xam ne saxaaba yi dañ ko daa tàndale ci 50 aaya. Léegi mooy 8 minute jàpp 10 minute. Yonente bi da ko yitteeloon ba dafa amoon ñaari noddukat. Bilaal ibnu Rabaax moo daan noddu noddu gu jëkk. Sayyiduna Abdullah ibn Ummi Maktum di noddu noddu gu ñaareel, noddu salaatu, noddu jàpp jot na maanaam. Nga xam daf naan man ngeen a lakk kanaan bu ngeen déggee noddu Bilaal ba dégg noddu Abdullah ibn Ummi Maktum. Dañuy xàmmee seeni baat. Kuy nodd dañu xam ne kii mooy nodd. Loolu it lu mat di bàyyi xel la waxtu jàpp. Ndax boo jàppee, boo naanee lu ji lu fekk jàpp jot na, amoo koor. Waaye bu dog jotee itam nga dog, bañ a ëppal nag ci diine. Fu ñu nee dog jot na rek dogal soo ko julli timis. Ndax xulluwu dañ koy bañ ci diine. Kon loolu mooy sunna yi. Am loo xam dañ koo bañ ci koor gi, makruhaat, dañ koo sib. Sib gi ñett a tax ñu sib leen. Benn bi dañ koo sib ngir mën naa yàq yoolub koor gi ba doo am koor maanaa ci maanaa. Beneen bi ñu sib ko ngir mën naa wàññi yool bi. Beneen bi ñu sib ko ngir mën na laa yóbbu ci lu yàq sa koor. Yooyu mooy ëmb makruhaat yi. Loolu yëpp dañ ko war di moytu. Jonjoog soxna yi ak lu mel ne mubaalaxa ci booy jàpp, maanaam saraxndiku bu baax wala galaxndiku bu baax, mën naa jàll, te bu jàllee tu jàllee mu yàq sa koor. Moo tax ñu sib ko, ñu sib nga koy def bu baax, nga koy ñam lépp lu am cafka. Lépp lu am caf nga dugal ko sa gémmiñ, li sunu bokk jigéen ñi def léeg-léeg, ñam dara ci àbbiwaat, dañ koy sib ci koor, ndax bu jàllee sa koor yàqu. Dañuy wax ne lu bu lewetee ba mel ne daakaay ndey werek sax dañ koy sib, mooy lu safut dara sax dañ koy sib nga mos ko ci weeru koor. Lat ko lañ dañ koy sib ci bëccëg bi, ndax tarafuuf bi mu lay yóbbeeg xaw ga yu mel noonu dañ ko ciy sib. Kon loolu mooy kooru wàllu xisiya.
Buñ nee lu ñu sib nag, sëñ bi, mooy loo xam ne Def gi ak ñàkk gi daal wóor ba faa gën.
Waaw, ba faa gën.
Ndax mën nga koo def mu yàqu.
Waaw kay, ndax li ma la wax léegi, ñett yi ma la wax léegi.
Waaw.
Am na loo xam dañ la ko sib ngir boo ci duggee mën naa yàq sa koor, yool bi maanaam yool bi.
Waaw, yool bi.
Ci sariya moom mën nga am koor, waaye am na lu ko yàq ci biir te yëgoo ko. Loolu mooy xuruur gi Sëñ Tuubaa doon wax naan summa salaamatu min al xururi la amru rabbi asabul umuri. Xuruur mooy di jëf mbir fekk am na lu ko yàq ci biir te yëgoo ko.
D'accord.
Loolu.
Par exemple lu mel ne parfum bi nga tudd léegi, nga xam ne bu ñu wooree dañu ah man damay woor waaye du ma tee parfum.
Waaw, loolu dañ ko sib.
Waaw, dañ ko sib.
Ndax parfum dañuy wax ne day yee bànneex ci nit. Parfum xet gu neex day yee bànneex ci nit. Lépp loo xam ne rek mën naa yee bànneex ci nit dañ koy tere ci, dañ koy sib. Xaraamu du yàq koor gi, waaye bañ koo def a gën. Bañ koo def a gën. Ni ma la ko waxee léegi. Bu ko defee nag koor ko xisiya mooy noonu. Maanaam li ci kaw te sa dara duggut ci sa gémmiñ, du lekk du naan ak lépp lu yàq koor. Waaye kooru maanaa nag mooy la yonent bi wax nag, mooy xadis bi. Mooy Sëñ Tuubaa, mooy koor ga ca Masaalikul Jinaan.
Waaw.
Fa sawmu ay yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdil fata li sahwi. Ni gémmiñ di woore ba du lekk du naan, ni la ko cër yëpp woore, cër yëpp na woore noonu ba du def lenn lu naqari Yàlla. Moom la yonent bi wax ne képp ku téyewul ab xolam ba du jëm ci lu naqari Yàlla akum xelam, téye gi mu téye gémmiñam dong lekkul naanut, Yàlla amu ca soxla. Loolu mooy ci maanaa. Loolu mooy sharia day àtte kaw gi, xaqiqa mooy àtte biir gi. Mooy li sunu Borom bi wax ci alquran, wa dawaru waahiral ismi wa baatina. Li feeñ ci bàkkaar na ngeen ko moytu, ak li nëbbu ci bàkkaar mooy li xaqiqa di àtte. Nit ki bu ni ko sharia jàngale fiq, bu sàppee ak nit ki di julli, ndaw ko ndaa bu dend ak nit di julli, lam boosam tafu téléphone am wala leneenam, fiq du ne ko julli gi yàqu na. Waaye moom ci boppam rek xam na ne amul julli moom.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Loolu mooy xaqiqa, mooy àtte loolu. Mooy àtte loolu. Bu ko defee nag loolu mooy koor biir gi yonent bi di wax ci xadis bi ne ki ku tëjut sab xol ak sam xel ba du xalaat ak du jëm ci dara lu naqari Yàlla, tëj gi nga tëj sa gémmiñ dong ba lekkoo naanoo, loolu yitteelul Yàlla. Mooy li mu waxoon, loolu mooy day jàngale pas-pas. Sunu borom day wana ne pas-pas la soxla moom. Gis nga ca haddu yi ak tabaski ya, deral ju bari yay tuuru, daf ne lan yanaala llaaha luxuumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Pas-pas bee ko yitteel, waaye deret ju bari jeeg yàpp yi yitteelul Yàlla kese, yitteelul Yàlla. Bu àndul ak pas-pas moo tax yonente bi wax loolu ci hadis boobu.
Jërëjëf sëñ Abo, ñu ngi lay santaat bu baax a baax, muy hadis bu am solo. Muy wane rek kon koor du lekk ak naan rek. Kon dafa mel ne la'allakum tattaquun ji ba tey hadis bi moom lay ñëw di ko leeral, maanaam bàyyi nga lekk, bàyyi nga naan, waaye yeneen yi ñu la wax yëpp am ci leen loo ci bàyyi. Su boobaa kon day mel ne suñu borom moom amul soxla ci ñàkk gee lekk ak ñàkk la ko soxlaal, li ko yitteel mooy defaru gi. Waaw, defaru gi nit ki war a defar.
Waaw, kon jërëjëf sëñ Abo, jërëjëf sëñ Modou. Xadis bi dafay leeral rek nan la ñuy amee meññetum koor mi, te mooy ragal Yàlla gi. Man lam yada qawla suur wala amala bi fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharabahu. Képp ku bàyyiwul nar, waxi nar ak i mbóosóor ak di ko jëfe, Yàlla amul soxla ci nga bàyyi lekk ak naan. Kon koor gi du rek al imsaak an shurbi wa an il akli, du téye sa bopp ci ñam rek ak naan, waaye téye ko tamit ci lépp loo xam ne daganul ci say xawaas, ci say yëg-yëg yi, ci li nga war a déglu ak li nga war a xool ak li nga war a lekk ak li nga war a laal ak li nga war a yëg, lépp lu ci nekk da nga caa war a woor ci loo xam ne daganul la. Wax naa ko sànq, bu fekkee dañ la aaye loo xam ne dafa daggan ci yow, ñu aaye la ko ci bëccëgu weeru koor bi, yow ngay dem nag di daganal loo xam ne sax dafa araamoon, loolu xel nangu ko, xam nga Loolu xel nangu.
Déedéet, nangu.
Kon loolu mooy mbir mi. Doo tax sëriñ bi di ko wax ci ko junj ci Masalik, isrubba saimin ma al jamaa laysa lahu fii siwa majaa. Bari na kuy wooloo ànd, kuy woor ànd ak mbooloo mi te amu ci pay lu may xiif. Lu tax? Ndax sàmmoonte woo ak koor dëgg-dëgg mooy, waaye nag koor gi nga xam ne mooy tax suñu boroom am soxla ci sa koor gi nangu ko, te mooy koor goo xam ne da ngay sàmmoonteeg nii la ko suñu borom sante. Ci hadiis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne, ndax wax naa ko sànq, xam nga xool koor gi dina may xol bi mu mën di yëngutu, mën a def liggéeyam, mën a bàyyi xel mu xalaat.
Waaw.
Waaye itam dina fatt itam fii saytaane di jaar ci nit, te mooy sidit yi muy jaar, fi deret yi jaar. Ndax nee na Yonent bi wax ne fi deret yi di jaar foofu la saytaane di jaar ci nit. Léegi nag sooy woor da koy fatt. Loolu moo tax asawmu, mu ne asawmu junna, Koor pakk la. Waaye nag dane maalam yaxriqha, maalam yaxriqha, fekk xottiwu ko. Pakk xam nga ko mooy défense boobu ngay jël noonu.
Waaw.
Mu ne koor pakk la ci nit ki digganteem dox digganteem ak mooy Yàlla yi. Yonent bi daan nag fekk xottiwuñ ko.
D'accord, waaw.
Daan laaj ndax te xam ngeen lu koy xotti? Mu ne alxiibatu yaxriquha, mu ne jëw da koy xotti.
Jëw meen.
Jëw meen day kon pakk la, défense la bu dox sa digganteeg mooy Yàlla ak lu neexul Yàlla yëpp. Mais nag léegi soo ko xottee nag léegi amatul sens.
Déedéet.
Lu dikk day jàll. Xotti gi nag mooy ngay jëw. Kon ndekete lii doon yàq koor léegi te sëñ bi doon ci am yu mu ki doon lim, soo gisee xaw la sóor bi bokk ci sariya yéen am nga koor.
Waaw.
Mais nag boo demee fa Yàlla fayee di nga xam ne amoo koor ndax sàmm.
Te pourtant Yàlla moom sharia ak xaqiqa de wala.
Mais xam nga sariya moom ni muy àttee ci kaw, moom kaw rek lay xool. Dégg nga, yow daal boo dikkee ne gisul la nga naan nga ne naanu ma, mu ne kon woor nga, yow nekku si. Ndax mu dëkk bi xam naa ko bu baax, ndax dugg na ci fils de ba naan ba màndi. Loolu moom yow sariya yow nekku si. Comme que gisul la te nee nga defoo ko, foofu la yem.
D'accord.
Waaye nag sa aqiiqa nag moo lay topp nag ba xam ndax naano ndax koor gi Yàllaa tax. Ndax wooraale nga ci sa yi mu waxoon yëpp, di wax dëgg, bañ a wax lu dul dëgg, bañ a xool lu dul dëgg, bañ a déglu lu dul dëgg, bañ a dem ci lu dul dëgg, bañ a yooyu yëpp nga di ko def te Yàlla tax. Ndax sëñ bi wax na ko léegi, bàyyi lekk ak naan rek ba jant sax taxul ñu da ngaa woor, da nga ci am yéene jaamu Yàlla, topp ko suñu borom tabaraka wa taala.
D'accord.
Waaw, kon yooyu tamit nañ ci di bàyyi xel bu baax ci ne daal nañ ci gën a profité.
Dëgg la.
Gën a soññ suñu bopp daal ci gën a sóobu ci liggéey bi daal.
Ok, mu ngoog. Jërëjëf imam, jërëjëf it sëñ Abo, ñuy santaan bu baax a baax ci hadis bu am solo boobu. Su ko defee waxtu waa ngi dox, waaye ñu nit ñu ngi dox ndànk-ndànk. Dañuy ànd ak suñu mbokk yi nekk ci régie rek dem ci xasida ak bés bi nga dellu si waat. Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ci rajo bi, ci télé ci 95.6 ak fu ngeen mën ñu dégloo rek, ñu ngi leen di nuyu, leen ziar bu baax. Yéen ñiy seetaan it fu ngeen mën ñu seetaane ak ñi nga xam ne ñu ngi topp ci réseaux sociaux yi, ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Sëñ bi, xam naa kon ñu dugg ci xasida su bés bi, gan xasida wala yéen abyaat nga ñu fas yéene labiré tey?
Jërëjëf sëñ Modou, mooy gi ñu yëkkati léegi.
Ah, Faza.
Faza alladina xaafazu ala siyam.
Kon mu ngoog, waaw.
Sëñ bi, xam nga Ramadan da ko yitteeloon sëñ Tuubaa. Ba muy nekk ca tumuranke ga sax, ca géej gi, dund na fa Ramadan yu méttee métti.
Wallaahi ci lu wér.
Am na ca goo xam ne maa yomb la ko fekk. Ba Ramadan teroo, li ñuy wax ci waxi wolof amul lu suukar baraada. Ndax booba li ko tubaab yi fay rek moo fa ne, te loolu nangu ko woon a jël. Ndax da ko jaayante ak boroomam. Du leen soxlaal dara. Ramadan teroo, amul lu mu waajal Ramadan, amul lan ni saahir lu dul jaamu boroomam. Nga xam ne bu dog jotee ndox mu naqari lay doge. Léeg-léeg mu xocc xobi garab yi muucu ngir sunnaam. Amul leneen. Mas na ko nettali boobu am na bis mu jàngaloo sëñ Mahmoud Fall. Jàngatub xasida la, di ko jàngaloo xasida yaa xayra dayfin. Mu jàng ko ba mu àgg, mu ne ko teg ci mbokkam mu yaadal bushaarati. Mu jàng ko, mu ne ko xam nga gee da koo taalif ba weer wa teroo. Ca géej ga. Yaa xayra dayfin. Di ci dalal weer wi. Di ci daal di ko ci ndokkeel itam. Ci teewam maanaam. Di ko ci berndeel itam. Di ko ci dalal. Bee ba weer wi jeex mu bind ko ngir di ko ci gunge. Yaadal bushaarati. Ba mu jàngee ñaari xasida yi, sëñ bi ne ko diggante ñaari yaay yi day, muy diggante yaa xayra dayfin ba weer way teru, di ba weer way teru, ak yaadal bushaaraati bi di ba weer wi jeexee, mu ne diggante, mu ne ko diggante ñaari yaay yooyu teguma fi sama bët ci luñ togg. Teguma fi sama bët ci luñ togg. Tumuranke yooyu la Sëñ Tuubaa doon dund ci géej gi. Mu ne ko te lool nag lenn la ci tumuranke tukki bi, lenn la ci. Nga xam ne kon la mu daj kenn du ko, waaye ala kulli xaal mu yitteel ko.
wallaahi
Nee na ba ko riga ba ko ba mu waree amul lu mu génne sax murum asaka. Nee na ba julli jotee sax daa génn ci ëtt bi, gisul kenn ko ànd ak moom julli. Ñaari xale yu jigéen yoo xam ne majeur aguñ la ñoo ne ci gannaawam, bu kàbbaree ñu ree ba xaqtaay ba daanu ci suuf, xamul li muy def lan la. Nee na ba mu noppee mu taalif ci la taalif xasida ak ala innani uthni min al waasi al xaqi. Ma ngi wax tarjumaan janaan sama borom, woor naa sa weer wi ba mu jeex, wori naa, sangu naa, julli naa, waaye uuma lu ma génne asaka, zakatul fitr, murum koor. Ne ko bu ma ko amoon it du ma am ku ma ko jox, bu amoon du ma am ku ma ko jox ndax benn jullit nekku fa. Kon Sëñ Tuubaa noonu la ko woor ñore woon. Bi mu ñëwee njaareem nag, Koorum njaarim ko na dégg nag moo xam ne na mu ko bëggee woon am na ci lenn lu mu ko amee. Ca la mbir yi mel noo xam ne ca la taalif xasida gi. Mi ngi ko taalif ci weeroom kooru atum alsas, ni mu tënkee xasida gi. Fii shahr ramadan ama alsas, mooy 1913, 1913 ci njaarim. Nga xam ne koor googu koor gu tàng lay war a doon, ndax diggante juillet ak août la woon koor googu, juillet août 1913. Waaye mu ci kañ nag ñi doon woor, kenn ku ne mën na ca gis boppam. Muy wane ne ñoom texe nañu. Faaza alladina xaafadu ala siyam shahrin bihi uliqa baabul ayam. Weer wee ñu ubbi bunti sawara, ñi ko woor texe nañu. Maa ngay wax ca biir yarawna afdala futurin fi lqubur wa fi lqiyamati min al mughni al kabir. Buñ duggee ci seeni bàmmeel, ñoom ñi doon woor daanañ fa fekk ngën ji ndogu yuñ mën a am fii ci àdduna rek, lu mu neex neex, ndogu yu ko dàq ma nga leen di xaar ci seeni bàmmeel. Loolu wax na ko, di leen xaar ca bis penc ba itam. Nee na diyaafatul baaqi ilal jinaani moom yam tamxu anha as-sawmi bimtinaayi. Ganal ak Yàlla ga muy ganale ña doon woor, buñ ko fekkee na leen dana far coonob koor gi ñu nekke woon. Su ma ngay wax ca biir lakum la dal futuuri wal liqaa'i yaa qawmi furxataani birtiqaa'i. Ne bu ngeen demee bay bëgg a dog, maanaam am ngeen ñaari mbégte yu leen di xaar yéen woorkat yi. Bu njëkk bi mooy, xam nga ndaw kunda bu dem ba waxtu wi jot, minute yu néew des ci dog, maa ukulaat yi wër koog mashrubaat yi, naan yeeg lekk yi wër ko, mbégte muy amatal ku ne xam na ko. Sëñ Tuubaa ne am na mëneen mbégte mu leen di nekk, mooy bu ngeen delle dolle ci seen borom. Sa taalamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran la tarim. Da ngeen xam ne Yàlla moo gën a yéwén ñëpp te am na ci yiw lu dul jeex, lu dul jeex. Xam nga ku am lu dul jeex te yéwén, boo jógee jëm ca moom sa njort dana rafet. Nee na sunu borom nag ku am lu dul jeex la te kuy baax, kuy yéwén, kuy tabe moo la jafee ko. Yàlla mooy akramul akram, la ñuy wax allahu min kulli karimin akram. Kon xam naa Xam naa ñu tënkee xekma bi rek.
waaw, waxtu bi moo xat lool. Waaw waaw, acca, waaw kay, bismillah.
Sëñ Tuubaa loolu mooy soññ ci weer wi. Sëñ Tuubaa daf ne képp ku farlu te am pëstéef mën naa àgg ci daraja ju nekk, mën naa am lu nekk. Képp ku farlu te am pëstéef mën naa àgg ci daraja ju nekk, mën naa am lu nekk. Sëñ Muntaxa dafa ne moom moo tax li muy andi naan malaaka yi léeg-léeg mu ne malaaka yi ñooy seeni nawle wala malaaka la ñu defee nawle. Loolu yitte ju kawe. Loolu mooy lii Sëñ Tuubaa wax rek, wax ji da lay firi. Ku am pëstéef, ku farlu te am pëstéef mën naa àgg ci daraja ju nekk, mën naa am lu nekk. Loolu nag kon farlu rekk ci des ak pëstéef.
Wér na lool. Jërëjëf Mbacke, ñu ngi lay santaat bu baax a baax. Mu doonoon sëñ Abo Mbacke, doonoon sunu ganu tey. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax ci buntu yi nga xam ne moom lañu indi. Xam naa imaam du ko defee da ngay daal di boole xaside gi ak tënku xikma bi, bu ko defee ñu mën a tëj.
Macha Allah, tabarkalla. Dafa mel ni sëñ Abo xikma bi sax da ko tënk ci biir xaside gi, ndax xaside gi sëriñ bi lim ciy tagg mooy ñi nga xam ne xaafaso, dañoo sàmmonte koor. Waaye bokkuñ ñi nga xam ne ndax dañuy wax ne booy nattal sa bopp bànneex, sa bopp boo koy nattal sa bànneex da nga koy matal, mooy natt yi ñuy natt rek di peser. Waaye léegi nag ngay nattal Yàlla bëgg mu wàññeeku. Kon li ñuy nattal Yàlla nañu fexe def ci pëstéef nag, mooy tax ñu nattal ko lu mat sëkk. Sinon dañuy bokk ci fa waylun lil musallin rek. Dégg nga, def ba pare, def dara ba pare mbugal fekk la ci loolu, dara doo ci am. Soo gisee sëriñ bi wax ne diyaafatul baax dal jinaani tamxu ana as-sawmi bimtinaani, ganale ga leen di Yàlla di ganale moom Yàlla mi aji des ci fële ci àjjana ja, dana leen faral coono yi koor yi. Waaye nag koor gi nga xam ne ñi nga koor ñi nga xam ne ñoom dañoo sàmmonte woon ak moom ba lii mu waxoon léegi ci ay dugg ci ay caaxaan ak diglu ay caaxaan ak dem ci caaxaan ak rey temps ci lu am njëriñ yëpp defuñu ko ci woon. Moo wax na ne kon abadtumullah al karim al akrama bi xayri sahrin qad yaquudul karama. Jaamu ngeen Yàlla, jaamu ngeen Yàlla mu tedd mi gën a tedd lépp luy tedd, ngeen jaamu ko tam ci ngeen ji weer. Dégg nga, moo taxit dana loolu dana leen indil ay teraanga yu rëy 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 rëy. Kon boog ma yema rek ci ilaa siwaakum tantahi niiraanu yawmal qiyaamati kasal xusaanu. Xawma pertement ak sawara ci kan lay jëm, waaye yéen ñi nga xam ne yéen doon sàmmonte ak weeru koor yi moom mucc ngeen ci. Loolu nag li ñu koy may mooy pëstéef bi sëñ Abo tëjee léegi, pëstéef bu baax moom pëstéef la koy pëstéef nag bala ko lislaam di reconnaître mooy yéene da koy lal, mooy sellal da koy lal. Li ñuy jëf ne Yàlla di tax ñu xam ne weeru tarbiya la, Weeru jàngale la, weeru yërmande la, ñu profité ci investir ci li ñu am lépp ci lu baax, ñu def ko ci, ndax suñu borom fay ñu loo xam ne ëllëg danañ bokk ci ñi sëñ bi di junj fii ci xasida gi.
Ok, santaat bu baax a baax Sëriñ Abo Mbacke Bassirou Mor doonoon sunu ganu tey. Sant it ki nga xam ne mooy Sëriñ Ahmadou Touré al imam, di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi ba ngeen mën ñoo gis, mën ñoo dégg. Macky Faye ci réalisation bi ak Sali Wade ak sëñ Cheikhouna Fall ak sëñ Cheikhouna Amar aussi, ak mboolem ñi nga xam ne rek jàpp nañu ci liggéey bi ñëpp rek, sëriñ ba ci sëñ Saliou Wade, sëñ Saliou Jonn mooy waa heure bi jot na. Waaw, dindi nga sa micro sax, bu subaa ñu tudd ko incha allah, bu subaa ñu tudd ko. Ah, moo jaar fii.
Ah, transfert sëñ Tuubaa bi.
Waaw, bu ko kon sëñ Saliou Jonn ñu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax, di santaat ñëpp rek, di leen jox dig daje kon ëllëg ak jàmm ci seen beneen émission Al Iftar, seen télévision Al Mouridiyyah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.